Kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom xéewal matale na. Taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client am lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Huile de baobab.
Huile de baobab.
Li tax mbokk yi ngeen war a taamu huile de baobab mooy kat ay ngëneelu kese la. Mën nga koo consommer saa su nekk ak bari ay jeexintal yu baax sa biir yaram. Waaye nag mën ngeen consulter suñu page YouTube Xelcom Xéewal ngir yeneen leeral. Huile de baobab ak bari ngëneel. Waaye nag bu la neexee également mën nga ko utiliser comme diw. Maa ngi ak si mbokk mi, jàppale daal yemb na ak ñun li ko tàmbalee 1 ba 5 litres. Huile baobab mani produit bio naturel 100%, amul lenn effet secondaire. Bokk na si ay njariñu huile baobab moo di dafay defar sa yaram, defar say tissu. Bu yaram bi amoon ay ras, mën jàppal ni bis ni ki tey da ngay rajeunir, da ngay am peau douce, da lay tàqalikook lépp luy ay acné, ay picc. Wooteel gaaw 77 913 86, 77 913 86 wala 76 913 86, 76 913 86. Gaaw leen gaaw ngeen passé seen commande. Lépp lu ngeen si bëgg si quantité, am na gros, am na demi gros, am na détaillant. Huile baobab yemb na fii. Mën ngeen consulter suñu page YouTube Xelcom Xéewal ngir yeneen leeral. Huile de baobab ak bari ngëneel, taamu leen ko ngir seen wér-gu-yaram gu sax dàkk. Mboolem impureté bu bokk sa yaram, huile de baobab moo la siy musal, moo gën si seeni peau, moo koy préserver, moo koy nayil. Ba tey huile baobab ak moo baax si kawar. Waaw, bu fekkente ni say karaw dafa dagg, nga bëgg mu saq loolu, nga am ay karas, jaratul wut beneen produit, diw ko si. Su ko defee sa chevelure day gudd loolu, boole kook da koy nooyal, nayil ko, macha Allah. Huile baobab baax na loolu si fièvre, sa yaram di tàng, rawat na xale ba si mag. Bu fekkente ni say digg tànk day faral di tàng loolu, nga am ay xew sa yaram, moo ca gën. Baax na si feebaru yax, am na calcium, ndaxte képp koo xamante ni sa wee day damm, boo ko utiliser moo koy dëgëral, guddal ko. Baax na si feebaru tànk, rhumatisme, arthrose, nerf sciatique. Lii lépp huile baobab mbokk yi, saa soo koy jëfandikoo dina la si musal. Ba si fatiguement moo ci mën, bu dee sa yaram day faral di metti. Poudre buy bi nag moo gën a ti am ay bienfaits. Mbokk mi, bul fàtte sunu poudre fenugrec moo lay may kattan, nga am doole loolu si kaw lal bi, macha Allah. Waaye tamit baax na sa kawar. Wooteel gaaw 77 913 86, 77 913 86 wala 76 913 86, 76 913 86. Gaaw leen gaaw ngeen passé seen commande. Lépp lu ngeen si bëgg si quantité, am na gros, am na demi gros, am na détaillant. Huile baobab yemb na fii.
Huile de baobab.
Huile de baobab.
Li tax mbokk yi ngeen war a taamu huile de baobab mooy kat ay ngëneelu kese la. Mën nga koo consommer saa su nekk ak bari ay jeexintal yu baax sa biir yaram. Waaye nag bu la neexee également mën nga ko utiliser comme diw. Maa ngi ak si mbokk mi, jàppale daal yemb na ak ñun li ko tàmbalee 1 ba 5 litres. Huile baobab mani produit bio naturel 100%, amul lenn effet secondaire. Bokk na si ay njariñu huile baobab moo di dafay defar sa yaram, defar say tissu. Bu yaram bi amoon ay ras, mën jàppal ni bis ni ki tey da ngay rajeunir, da ngay am peau douce, da lay tàqalikook lépp luy ay acné, ay picc. Wooteel gaaw 77 913 86, 77 913 86 wala 76 913 86, 76 913 86. Gaaw leen gaaw ngeen passé seen commande. Lépp lu ngeen si bëgg si quantité, am na gros, am na demi gros, am na détaillant. Huile baobab yemb na fii. Mën ngeen consulter suñu page YouTube Xelcom Xéewal ngir yeneen leeral. Huile de baobab ak bari ngëneel, taamu leen ko ngir seen wér-gu-yaram gu sax dàkk. Mboolem impureté bu bokk sa yaram, huile de baobab moo la siy musal, moo gën si seeni peau, moo koy préserver, moo koy nayil. Ba tey huile baobab ak moo baax si kawar. Waaw, bu fekkente ni say karaw dafa dagg, nga bëgg mu saq loolu, nga am ay karas, jaratul wut beneen produit, diw ko si. Su ko defee sa chevelure day gudd loolu, boole kook da koy nooyal, nayil ko, macha Allah. Huile baobab baax na loolu si fièvre, sa yaram di tàng, rawat na xale ba si mag. Bu fekkente ne say digg tànk day faral di tàng loolu, nga am ay xew sa yaram, moo ca gën. Baax na si feebaru yax, am na calcium, ndaxte képp koo xamante ni sa wee day damm, boo ko utiliser moo koy dëgëral, guddal ko. Baax na si feebaru tànk, rhumatisme, arthrose, nerf sciatique. Lii lépp huile baobab mbokk yi, saa soo koy jëfandikoo dina la si musal. Ba si fatiguement moo ci mën, bu dee sa yaram day faral di metti. Poudre buy bi nag moo gën a ti am ay bienfaits. Mbokk mi, bul fàtte sunu poudre fenugrec moo lay may kattan, nga am doole loolu si kaw lal bi, macha Allah. Waaye tamit baax na sa kawar. Wooteel gaaw 77 913 86, 77 913 86 wala 76 913 86, 76 913 86.
Gaaw leen gaaw ngeen passé seen commande. Lépp lu ngeen si bëgg si quantité, am na gros, am na demi gros, am na détaillant. Huile baobab yemb na fii. Mën ngeen consulter suñu page YouTube Xelcom xéewal ngir yeneen leeral. Huile de baobab ak bari ngëneel, taamu leen ko ngir seen wér-gu-yaram gu sax dàkk.
Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.